Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, dañuy ñëw si vidéo bu ama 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 amam solo, ay point yu am solo yoo xam ne kii di Sandiogou décortiqué na ko, génne na ko, mu def ay jàngat, analyse yu ama ama amam solo jëmale ko si sortie bi Aïssatou Diop Fall yëkkati woon jëmale ko si premier ministre Ousmane Sonko. Waaye oustaz Modou Fall moom it, kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko ba ki nga xam ne nag moo di Mass def ab réponse jëmale ko si moom ak kii di Baye Assane Mesere, dinañ si ñëw ak jàngat yu ama ama amam solo yi nga xam ne Sandiogou def na ko si, mu nekk analyse yu ama amam solo. Moom oustaz Modou Fall mu mel ni sax dafa xas ki nga xam ne moo di Sandiogou ak ki nga xam ne nag moo di Soye bu. Mën na ne bu fekkee ne sax dana Soye bu moom bugg ko sax xool, du ko sax xool buy seetaan émission. Mu nekk daal kàddu yoo xam ne moom oustaz Modou Fall yëkkati na ko jamono bii. Ñuy teewloo kii di Sandiogou ginnaaw bi nag ak analyse yu am solo yi nga xam ne def na ko ci.
Mbokk yi, tey dinañ waxtaanee ay points yoo xamante ni bi jàpp nañ ni am na solo, parce que am na coow yu bari yoo xamante ni bi mi ngi ci pénc bi. Ñu fas yéene ñëw joxe ci sunu xalaat ak sunu gis-gis, comme ni nga xam ni noonu lañ koy defee saa su ne. Dinañ ñëw ci ki nga xamante ni moom la ñuy wax Aïssatou Diop Fall. Am na nu mu décrire dikkuk Sonko. Nee na dafa wane ni ñu bari ñu iñaan, ñoo xam ni dañu iñaane ñi nga xam ni dañu am réussite. Loolu incha Allah daañ ñëw joxe ci sunu gis-gis ak sunu xalaat. Daañu ñëw aussi ci ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Modou Fall. Modou Fall, li tax ñuy ñëwaat ci moom, moom laa doon wax sànq ne leen Assane Mesere démb daf ko tontu tontu bu macha Allah, Sénégal gi yëpp gis nañ ko. Waaye dafa am benn rebondissement bu am, parce que dafa am ku nekkoon ca kër ga, ñu naan ko Maas. Maas mooy rappeur boobu nga xamante ni bi moo waroo wayoon woddu woddu sër. Waaw, muy koo xamante ni kii ca kër ga la nekkoon. Moom am na lu mu expliqué ci ki nga xam ni mooy Oustaz Modou Fall, lan moo tax li mu wax ba di ko yëkkati di ko man, lan moo tax mu man ko. Loolu aussi tamit danañ ci ñëw indi ci ay leeral. Kon dañuy dooree yëf yi ci ki nga xam ni moom la ñuy wax Aïssatou Diop Fall, mi wax ci wàllu iñaan gi nga xamante ni gi am na. Mu wax ni bi Sonko émergé ba nëgë ni nit ñi di wax Sonko, ci la ñi iñaan ñëpp génn am fit soog a wax, jàkkaarloog nit ñi di leen wax lu naka sudut noonu. Ñu déglu ki nga xam ne mooy Aïssatou Diop Fall. Je vous en prie.
Sénégal léegi, sous Ousmane Sonko, la réussite est un délit, un crime qu'il faut sévèrement sanctionner, parce que dafa jiite ay frustré, ay haineux, ay rageux. Jàngalu leen baax, jëlul, jiitewu leen, woowu leen ci mbaax, da leen woo ci kaa leen ñu yàq ñii nga xam ne dañoo tekki. Lu tax ñu tekki? Dañoo sàcc, amuñu mérite. Tous ces gens-là, tous ces aigris, tous ces frustrés de la vie, tous ces ratés ont trouvé un leader nga xam ne li mu leen jaay gëmu ko. Ce ne sont pas des sachants, xamuñu, mënuñu. Xam nga ku soxor mooy ku am ku wóolul sa bopp. Cheikh Thiam, le premier de la classe, iñaanul, soxorul, parce que dafa wóolu boppam. Koo gis mu soxor, Omar Faye, koo gis mu iñaan, koo gis mu bon, koo gis mu rancunier, koo gis mu haineux, Yàlla sunu borom daf kaa nattoo, xamul dara, nulaar la. Nulaar yi ñoo ut morom, nulaar yi ñoo gëmul seen bopp, nulaar yi ñoo bëggul seen bopp. Donc ñooñu nee na Aïcha, bu ñu ñëwee ñun ñu commettre erreur, dénk leen nguur, erreur la, mais erreur boo xam ne Yàlla sunu borom moo ko soppali transition. Daan na leen ñëw leen ma boot leen, rogganti leen, maay seen patron. Haineux yëpp, haineux yi mooy frustré yi. Nee na Aïcha, yow xam nga ñoo xam ne sa biir famille, sa dëkkandoo, sa xarit, sa parcours, ñoo xam ne ay noon privé Ñu ne waa, pourquoi Néné Aïcha mii avec son joli minois muy génn télé tëpp ma diplôme? Pourquoi Néné Aïcha bu rombee ñu ne Néné Aïcha ngay? Pourquoi? Lan la ma ëppale? Dàquma, gënu ma rafet. Pourquoi? Pourquoi elle et pas moi? Mu jàppale ci ent xamoo ci dara. Mu noppi waale ko. Ba Ousmane Sonko ñëwee, kooku dafa am fitu taxaw jàkkaara yow saaga la. Parce que Ousmane Sonko moo ko ne Néné Aïcha mi ëpp le mérite. C'est une corrompue. Toog muy dox la xam. Ousmane, Néné Aïcha mi xamul dara, da doon tricher. Elle n'a rien fait, amul ëpp le mérite. Yow système bi moo la moo tax ba Néné Aïcha mi nga xam ne xamul dara mu tekki, yow tekki woo. Ku dawal oto bu rafet mun la sàcc nga. Sénégal léegi sous Ousmane Sonko, la réussite est un délit, un crime qu'il faut.
Waaw, nee na Sénégal léegi réussite délit la, crime la. Réussite délit la, crime la. Parce que ñi réussir la ñuy joxoñ ne leen sàcc ngeen, ñi réussir la ñuy joxoñ ne ñii de ay lii lañ, ay lële lañ. Xam nga pareen saa yi mu soxor, soxor moom am na, mais ñan ñoo soxor? Foofu la problème bi nekk. Soxor am na, mais ñan ñoo soxor? Ñan ñoo soxor? Parce que li nga xamante ni bi moom la Ousmane Sonko wax ak ñi nga xamante ni bi ñoo ànd ak moom, lan lañ wax? Dafa am ñoo xamante ni bi dañoo bokk, ñun réew mi yépp dañ koo bokk, ñu am loo xam ni mooy alalu réew mi, ñu daal di nattal ca Assemblée nationale ne lii moo war a jëm ci santé, lii moo war a jëm ci éducation, lii moo war a jëm ci sécurité, lii moo war a jëm ci lii, lii moo war a jëm ci lële, lii moo war a jëm ci social, lii moo war a jëm ci lële, lii moo war a jëm ci lële. Ginnaaw bi ñu ko nattee ba noppi, alal ji ñu bokk, am ñenn ñoo xam ne bii dañoo jël alal jooju fañ ko waroon a dugal, ñu nattaloo leen ko, dugal leen fa, ñu dugal ko ci seen poos. Ñooña am ñenn ñoo xam ne bii ñoo yor seeni kàddu di wax ci pénc mi, ñu di leen ca jox ngir ñu noppi ca mbir moomu. Lii mooy li sabab Ousmane Sonko bi mu génnee gis ni alal ji nga xamante ni bii moom la ñuy liggéey ca impôt, taxe ya ñuy am di ko jox réew mi, dugaluñ ko fi ñu ko war a dugal. Alal ji nga xam ne moom la ñuy jëlee ca douane di ko def ci réew, dugaluñ ko fañ ko war a dugal. Loolu indi problème bu rëy ci dëkk bi, créé wuñu cadre boo xamante ni bi nit ñi mën nañoo xëy. Ñooñu yamuñ ci loolu, mais wëlbatiku jàkkaarloog askan wi di leen ñaawal, di wane ni dëkk bi am na alal, di ko defee ni nga xam ne noonu nga wax, maanaam di yor ay oto yoo xamante ni bii waruñu ko woon a am, di am kii yoo xam ne waruñu ko woon a am. C'est parce que lu tax dañoo jël alal ji nga xamante ni bii mooy alalu réew mi. Kon ñooñu man nga xam ne ñoo jëf-jëf jooju, ñooñu lay yóbbu soxor gi ne ñii ñooy ñi soxor, ñi ñooy ñi yërëmut seen askan. Mu am ku ñëw nag gindi askan wi, parce que ñooñu ñoo doon utiliser askan wi bu élection jotee, ñu yëkkati alal jëndaat askan woowu di leen ko jox, te askan wi ñoo moom seen alal, ñu jël ko di leen ca compal di leen jox. Am ku ñëw ne leen yéen askan wii, alal ji nga xamante ni bii moom lañ leen di jox, ñu leen koy jox, bu ñu paree ñooy wëlbatiku jëlaat alal ji nga xam ni seen alal la. Duñ leen ci defal hôpital bu baax, duñ leen ci defal yoon wu baax, seen jafe-jafe yi courant ak seen jafe-jafe ndox ak seen jafe-jafe yi nga xamante ni bi moom ngeen di kii yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ni bii tey ay jafe-jafe la yuy war a dal ci seen kaw. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am. Askan woowu nag déglu ko, ginnaaw biñ ko dégloo ñu dégg ko, déglu nañ ko, dégg ko, ñoom askan wi daldi wëlbatiku xam ràññee ñi nga xamante ni bii ñooy sàcc seen alal ak ñi ko du sàcc. Léegi nag ñi daan laale ci yëf yi mooy ñu bari la. Moo taxoon Ousmane Sonko waxoon ni système bi, Ousmane Sonko waxoon na la ne système bi boo demee di nga ci fekk ay journalistes yu mag, boo demee ci système bi di nga ci fekk ñoo xam sax dañ naan ay chefs religieux lañ ñu mag yoo xamante ni bi dañoo nekk ci système bi di dund ci loolu. Loolu pour dindi ko nag yombutoon. Léegi nag ginnaaw bi ñu ko dindee ba pare, ñoom ñu ne léegi ñu bëgg a jël yëf yi ne loolu mooy réussite. Loolu du réussite. Xam nga réussite boo ko xoolee ci man li nit ki moom li mu am rek boppam di jariñ boppam, am li ñuy tuddee otoom, am këram, am kiyam, mën a def ay kiyam, loolu du réussite. Moo tax bi ma seetaanee benn homme d'affaires, seetaan naa ko muy Oumar Sow, mu nekk ki nga xamante ni moom mooy doomu Aliou Sow, benn interview am bi ko femme bi laajee lan mooy réussite, dana impacté ci dundu nit ñi. Moom loolu la jàppee réussite, impacté maanaam def ay kii yoo xamante bi day impacté ci dundu nit, ay nit nga permettre leen, tàllal leen loxo ñu jàll. Loolu lay tuddee réussite. Loolu mooy réussir. Li ngeen di wax réussir du réussir, dommage. Loo xamante ni bii rombut sa jëmm daanaka, loolu ban réussir la? Loolu du réussir, loolu du réussir. Ñu jëloon alal joo xam dañ la ko jox pour nga jaarale ko ci yoon pour ay nit réussir, nga jël ko lekk ko ba noppi nga defe ne da nga réussir. Loolu du réussir. Am sa certaine nit ñoo xamante ni bii ñoom ngay bokkal parce que la tax nga di leen jox yëf yi dafa am lu tax loo foo bëgg ñu nekkal la fa. Te nag ku leen wax dëgg ñu ne da nga leen a iñaane. C'est que barrage boobu la ñuy teg ci pénc bi daal ne dañ ma iñaane ndax li ma am. Fekk déedéet, li nga yor danga ko moomut, moo tax ñu la koy ñu lay fàttali ne la lii kat lu war a jëm fële la. Du iñaan, mais dëgg la. Mais par exemple dañuy jël iñaan au lieu que léegi booy wax ak ñoom ñu fexe teg barrage daal ne ku wax ci man li ma am moo tax mu wax ci man parce que dañ ma iñaane. Ñaata nit lañ doon wax fii ñoo xam ne bërki Dembo Njaay yoruñu lu suukar café, tey ñu mën a cautionner di wax ni mën nañoo cautionner ay pile de milliards. Moo tax phrase wu làmmiñu daaru boobu am solo, mu ne am na ñoo xamante ni bu ñuy wax ci sunu ressources yi dañ leen cee war a boole. Gouvernement bi mu bi ñu ko justice bi mu tàmbalee yëla bëgg déggati ñaata milliards ñooy wadd yoo xamante ni bi rëccoon na réew mi. Et pourtant ñooñu boo doon wax ci ñoom ñu ne la dañ leen a iñaane. Il faut mënoo yor sama yëf ba pare ma ne la sama yëf bii nga yor kat waroo ko yor, lii dañ laa dénkoon nangam moo tax nga am nangam, nga ne ma danga maa soxore. Déedéet, soxore wu ma la de, damaa bëgg sama réew. Loolu mooy patriotisme. Nit ñi defuñu lu dul bëgg seen réew. Ay nit a ngi fi yor ay milliards, kenn tudd leen. C'est parce que nit ñi xam nañ ni dañoo liggéey seen alal, kenn tudd leen, kenn waxu leen dara, parce que xam nañ ni li ñu am ñoo ko moom, kenn du leen wax dara. Waaye ñi nga xamante ni bi nag dañ leen a joxoon sunu alal, ñu am amam bu yéeme, nit ñi faaw ñu joxoñ leen ne leen li nga yor foo ko jëlee. Même nga ne ma damaa iñaan, dinaa ne la ah kañ bu yeboo nga ne ma damaa iñaan, parce que dëgg ci jamono jiñ toll ni day niroog iñaan, wax nit ki dëgg day niroog soxor. Looloo tax par exemple ñu bëgg a wax ni waa Pastef boo leen xoolee dañu mel ni dañu soxor, dañoo iñaan, dañu def nii, dañoo def nii parce que dañoo yorut. Déedéet, dëgg gi moo déranger gars yi, moo tax ñu leen ñu jël dëgg googu di wax ne da ngeen a soxor, da ngeen a iñaan, parce que dëgg lañ lay wax. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li ne amul kenn koo xam ni sa alal licite na, jaar na fi mu war a jaar, kenn Di wax ci sa alal jooju lenn. Au contraire, dañuy wax sax ni ñii kat état war na leen a jàppale ba secteur bii nga xamante ni bii mooy secteur privé bi, ñi ciy liggéey nit ñi xam nañ leen, nañ lañ leen di jàppale ngir ñu gën a mën a jëm kaw, gën a dooleel suñu secteur privé. Premier ministre chaque jour ci loolu lay wax, président chaque jour ci loolu lay wax, nan la ñuy def pour mën a gën a dooleel secteur privé. Kon iñaane wuñu secteur privé bi, waaye nag ñi joxoon alalu réew mi ñu def ci naka sudut noonu, faaw ñu lijjanti ko. Bu dee lijjanti ko mooy iñaan nag, kon faaw ñu lijjanti ko. Il faut que ñu gën a yéegal niveau bi, wax ji, gis-gis yi gën a sori, romb suñu jëmm yi. Loolu mooy différence entre ñi nga xam ne bii tey ñoo ànd ak Pastef ak ñi nga xamante ni bii ñoo nekkoon feneen, parce que ñi nekkoon feneen yeneen pratique lañ doon xamoon, jàpp nañ ni loolu mooy li war a dox. C'est parce que dañu jege yëf yi, li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Lii mooy li nga xamante ni bii mooy li gouvernement bi woote. Mbokk yi, dañuy àndandoo déglu ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax Modou Fall. Modou Fall yëkkati na ay kàddu wax, ñu déglu kàddu yi, après bu ñu paree soog a ñëw déglu ki nga xamante ni kii day liggéey ca TFM mu wax. Ñu déglu Modou Fall.
Ñi am problème mu salaire tiital leen mooy yéen ñii ne ci site yi di fayee ko ay 10,000, yéen a am problème, pas ñun. Wax naa ko démb, may naa ku ne ci télé bi, ku ne ci télé bi may naa la nga am problème ak waa télé bi, wax ko, amul problème, parce que fi nga nekk. Mais li ma nanguwul mooy ay nit ñu tekkiwul dara toog ci seen site internet di attaquer TFM 24 heures guddeeg bëccëg, ay animateur. Te léegi comédien yi nekkoon comédien démb ak bërki démb, tey léegi ñoo fi nekk ne ay chroniqueur lañ. Te Sénégal nappante gi fi am laa xamul pour lan la. Da ngay jël nit ki rek affiché ko sa écran, ñi ragal coow ñëpp ragal ay wax tàppet, kuñ ci taf benn yoon nga xëy woote di jënd galaas. Réew mi kenn da koo moom, kenn moomu ko. Bu ko defee maandu lu am solo la. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Pape Cheikh Diallo TFM la nekk, jariñ na télévision Futurs Médias lu ne. Quartier général ku ko mën a maintien pendant un mois jàmbaar nga. Mais bu amee problème TFM wala mu wax lu mu warta wax ci télé bi, concerné wul kenn, na ci ñëpp maandu, xam ni mook waa télé bi la. Mais toog télé bu ñàkk programme, site yu ñàkk programme bay toog jël salaire u TFM 2 mois def ko débat. TFM di dégg naa léegi ñi ngi bëgg a dee, ku la ko wax? Ñun amuñu benn problème. Téléphone bii ma yor 1 million 600 laa ko jëndee bi muy doog a génn, 1 million 600 bii nii, 1 million 600. Kiy jënd téléphone 1 million 600 te biñ koy wax ak léegi un mois laa ko jënd, te un mois yii lañ ni 2 mois fayuñu salaire, xaw ma 3 mois. Donc yéen ñi ci bitti di commentaire, mais ñun amuñu problème, amuñu benn problème. Ñun ñi ngi sant, waaw, ñi ngi sant bu wér, amuñu problème. Mais et puis c'est tout, loolu rek moo ci nekk, ñu xamee ko noonu. Waaw, donc ay site internet yoo xam ni 25 vues la ñuy am, toog jàpp ni ñoo moom nit ñi, TFM, TFM, TFM. Ñun ñi ngi sant. Kuy ànd ak nit muy am bis bu demee ba amatul nga war a muñ, lii mooy dëgg. Waaye àndu intérêt, àndu jayante, wet jëwante mooy sunu ànd bi ci xaalis rek la tegu. Bu xaalis amatul dootuñu la gis, bu xaalis amatul dootoo gërëm. Loolu du dëgg. Am na koo xam ne bi muy am di mën ku ne teral na la. Sénégal nag ku am ñu jël la, ku ñàkk ñu teg la ci suuf. Moo tax moment bi ngay am ci ngay xam ñi ngay jëflanteel bu baax a baax a baax, yor say bët di xoole, xam fi ngay teg sa tànk.
Waaw, lii la Oustaz Modou Fall wax. Ñu déglu ki nga xam ne moom la ñuy wax Mass Seck, Bi nga xam ne moo wayoon woddu woddu, mi ngi nekkoon TFM. Ñu déglu kàddu yi nga xam ne moom la yëkkati ci bi Oustaz Modou Fall waxee wax ci. Je vous en prie.
Mooy d'abord damay génne sortie yi nga xam ne nii ki ñuy wax Oustaz Modou Fall def na ko. Ñooñu boo leen gisee ku mel ne Oustaz Modou Fall, amuñu habitude di liggéey si ay entreprise. Ay nit ñoo xam ne nii lañ, boo leen xoolee ak li mu wax da yor na oto bo du daw oto boo xam ne nii dafa yées 20 millions, te yor na iPhone boo xam ne nii c'est 1 million 500, xam nga 1 million 600 lay jar. Da ngay xam ne moom salaire u TFM téyewu ko, te bu nekkoon salaire u TFM rek du toog TFM. Li nga xam ne nii mooy tax muy dund, ñëpp xam nañ ko, mooy ñi nga xam ne mën na leen tudd seen émission yi, ak ñi nga xam ne nii ci émission yi, comme ni ñu ko doon defee ak première dame Marième Faye Sall ak ñeneen ñeneen ñi xam ne dinañ ko gis muy ànd ak ñoom wala mu leen di tàgg, ñooñu ñoo leen di yor. Te loolu waxoon naa ko, defoon naa si benn texte boo xam ne nii mooy agent yi nga xam ne génn ñu, ñoom ñooy les vraies victimes, parce que ñooñu amuñu exposition animateurs yi comme di Pape Cheikh, parce que Pape Cheikh boo waxee ñëpp nañ leen dégg. Mais ñi nga xam ne nii am nañu ay doom, am kër, war a fay scolarité, war a fay ndox, courant, war a fay ñoom seen location, te ñooñu amuñu lu ñu fayee. Mais ñooñu bu ñu amee retard un mois wala 2 mois, salaire dina metti ci ñoom. Donc ñu mel na comme ay ñoom Pape Modou Fall, nu mu tuddati, Modou Fall du moins, ñooñu li ñuy wax dafa am lu ñu bëgg rek, mooy dafa am lu ñu bëgg a neexal. Te moom xam nañ ne ñu ñëw ci télé bi ak tamit ki muy bëgg a neexal. Mais fii ku fi am problème, beneen structure wala beneen média am na droit mu traité ko. Yow bu nekkee ne mën nga toog neutre si loolu. Donc loolu mënoo koo bañal site yi ak média yi nga xam ne nii média yi wax si problème boobu la.
Mbokk yi, kaddu yi mooy yi nga xam ni moom la Mass wax. Mu nekkoon koo xam ni mi ngi woon ci technique ba, nee na nag jóge na fa nga xam ne mooy TFM sax moom depuis février bii la jóge TFM. Waaw, parce que après mi ngi expliqué ne dañ ko bëggoon a yóbbu ci site bi. Après moom bon contrat mi ngi nekk TFM. Lii la wax. Maanaam boo dégloo kàddoom yi, li tax mu am solo mooy dafa ñëw parce que moom ni mu waxee fi mu féete moo tax, maanaam ñi ngi fi mooy ñi ñooy ñi féete ci côté technique yi, nga xam ni mënuñu yor seen micro di wax, mënuñu ñëw di génn. Maanaam ñooñu te am ay charge, am ay njaboot, am ay kii, te problème yi bu amee mënuñu génn di wax. Boo seetee Pape Cheikh nekkut ci cas boobu. Pape Cheikh moom mën na génn wax. Pape Cheikh sax peut-être mën nañ ko tuddee ne dafa wax pour déclencher benn mbir, pour dimbali ñii nga xamante ni bii tey ñi ngi ci yenn situation yi, parce que loolu mën na firi li Pape Cheikh tax Pape Cheikh génn pour def benn sortie. Bu ko defee pour ñi nga xamante ni bi ñooy jiite lijjanti problème mu kii yi, parce que mën na am ay jafe-jafe. Parce que Pape Cheikh, je sais que ni jàpp naa ni amut jafe-jafe goo xam ni war na ko mën a permettre mu wax wax ji mu wax. Mais lan moo nekk ci ginnaaw li tax mu wax wax ci? Mën na nekk ni dafa wax c'est pour dimbali ñi munta wax, parce que sinon rek ñu mel ni ñoom Modou Fall ñoo leen noyé, ñooy noyé ñële, parce que ñooy génn ne problème amu fi, fekk ne ñoom dundee wuñu kër gi, dundaluñu kër gi, waaye dañuy dundee kër gi ñoom. Parce que boo dégloo li nga xamante ne bi moom la Mass wax, maanaam lii Modou Fall wax ni am na ko, wane na ni salaire u TFM ba mayu ko ko. Mais lan moo ko ko may? Mooy ailleurs li muy am ci bitti, li muy raasaatu di ko def. Loolu la Assane Mesere ñëw démb wax ko ne ko bu ñu yab, parce que mënoo ñaan ba pare bëgg ñoo yab. Koo xam ni sa lépp da nga ne diwa ma ko may, diwa ma ko may, diwa ma ko may, ba noppi nag bëgg a yàpp ñi nga xamante ni bii ñi ngi fayeeku. Même nit ki buy fayeeku 10,000 doyloo na ko. Loolu mooy li ëpp solo. Nit mën na fayeeku lu yées sax 10,000, doyloo na ko.
Léegi pareen saay nit ne am naa lii, am naa lii, am naa lii, mais à quel prix? Parce que li nga ñuy joxoñ, loo ñu joxoñ rek, lii noo def ba am ko, à quel prix? Loo ñàkk ngir am lii? Am na nag ñoo xam ni ñàkkuñu dara am loolu lépp, ñàkkuñu dignité, ngor, fulla, fayda, et cetera, ba noppi sunu borom teral leen. Waaye yow mi wax noolu daldi ne am naa lii, am naa lii, am naa lii, am naa lii, bi nga amee loolu ba pare, lan nga perdre pour mën a joxoñ yooyu? Pareen saa am na ñu bari ñu perdre lu bari, am lenn loo xamante ni bii tey dinañ toog ci seen kër ruus, c'est parce que xam nañ ni li tax ñu mën a toog ci kër gi am ko teguwul, jaaruñu fi ñu war a jaar. Ren saa yi nga gis borom kër gu rafet, waaye yaa koy ñëwee, mais ma ngay jooy ci ni mu amee kër gi. Kon du kër mooy réussite, du oto mooy réussite, du téléphone mooy réussite, déedéet, yooyu yëpp du réussite. Am naa kër, am naa oto, am naa ki, déedéet. Am na ku amut ci yooyu lenn ba noppi réussir dundam, parce que li ngay xool di ko daw di ko def mu nekk compétition, moom nekkul objectif am. Dama mës a déglu benn xisa Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, mu am lu xamante ni bi daf ko nettali ci Serigne, di ko nettali ci maam Alaaji Malick. Mu ne dafa am ku mës a romb kër maam Alaaji Malick. Bi mu ko rombee daal ne kër gi ñoo naqari lekk. Nee na Maodo tontu ko ne ko waaye aka lew. Licite, maanaam lu lew. Kooku loolu lay wër. Maam Maodo loolu la doon wër, moom li muy wër mooy lu lew, wutut lu neex, waaye na lew. Yor naa téléphone boo xamante ni cher na, na lew rek, bu lu lew rek baax na. Am naa lii, am naa lële, na lew rek. Ñun li ñuy nattee nit ba jóg di ko topp du alal. Sunu kilifa diine yi yëpp toppeewuñu leen, c'est parce que dañoo am alal, dafa am lu ñu leen toppee, te jàpp naa ni ci kii boobu nga bokk. Mais xoolal ni bi muy natt boppam, ni mu nattee boppam moom. Am naa téléphone bu cher, am naa kër, am naa oto. Noonu la nattee boppam, loolu moo koy def moom. Loolu ay matériel la, ay mbir la rek yoo xam ne bii taxut nit gën kenn. Maa la gën ndax maa la gën a rafet oto, maa la gën ndax maa la gën a yor téléphone bu cher, maa la gën ndax maa la gën a rafet kër. Déedéet, loolu taxut nit gën kenn. Souleymane Faye nee na nit li muy gënee nit, buy sangu du ko summi, buy dugg ci pax sax da koy yóbbaale. Donc il faut que ñu delloo siwaat xel yi, te it ñu bàyyi xel bu baax di fàttaliku ñii nga xam ni ñoom la maas tudd, parce que mën nañu nekk ci ay bërëb di liggéey, information génn ñu wax la ne la demal fay affaire bi, waxal ne dara xewu fi. Ngalawaay bu fa dara xewee bul ñëw di doxal loolu. Ña nga xam ni ñoo am problème pour régler mbir moomu, nañ ko jéem a régler, waxtaan ak seeni liggéeykat, mais pas que ñu génn ngay wax loo nit ñi, di wax nit ñi loo xam ne yow boo paree technicien ba lay téyal xam na ni li ngay wax amut, du dëgg. Technicien ba lay téewal xam na ni li ngay wax amut. Loolu war ngaa rus technicien bi. Pape Cheikh amul benn intérêt pour wax ni fayuñu ko 2 mois.
Ndax war na koo wax ak waru koo wax, loolu la nit ñi di wax naan li ko TFM defal. Loolu domaine am la, mais man jàpp naa ni par principe bu ma gisee Pape Cheikh ni mu jógee woon 2S dem RTS, jógee RTS del 2S, jóge waat 2S dem Sen TV, jóge Sen TV ñëw TFM, lépp Pape Cheikh mi ngi topp moom logique am. La mu doon topp bu ko gisatut foofu, bu demee man pour man mi ngi ci logique am. Lii mooy li nga xamante ni bii mooy li ne ndax nag yoon la wala du yoon, kooku moom ak conscience am la, waaye mi ngi ci logique bi mu mës a ne, teggiwu ko. Waaw, te fu mu mës a dem dina ne fee moo ko yor, fa ma jógee nii ak nii, noonu la mës a doxee. Wax dëgg fa Yàlla mi ngi ci logique am bi ngeen koy jël, ci logique am ngeen ko jël. Ba mu ñëwee di classe fële it meru leen, bu fi jógee ne nii bu ko kenn mere, parce que yéen ñooñu waru leen koo mere, parce que ci loolu ngeen ko jëloon. Loolu mooy li nga xamante ne bi moom laa wax, te bon loolu mooy yëf.
Mbokk yi, mu ngi noonu, ñuy am contentement ak mbégte saa su nekk si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di bég si yéen si ànd bi. Comme ni ñu leen koy waxee rek saa su nekk, abonné, bës cloche de notification bi, waaye aimé vidéo bi aussi, partager, commentaire tamit, daal di wax li nga xam ne nag moo di sa xalaat, joxe say idée si point yi nga xam ne nag ñu ngi koy faral di teg di si wax, surtout kii di Sa Ndiogou mu siy def analyse yu amam solo si sortie yi nga xam ne nag ñenn si ay chroniqueur dañ koy def, wala ñi di ay journaliste ak ñoo xam ne tamit mën nañ ne dañuy wax si langue politique yi. Mu ngi noonu, ginnaaw ñu teewloo kii di Sa Ndiogou def na si analyse yu amam solo, ay tontu jëmale si Oustaz Modou Fall. Mu mel ni moom nag dafa wax ne sax kii di Sa Ndiogou bu njëkk dañ ko doon seetaan, mu nekk koo xam ne daal ñu ngi jéggalu sax si kàddu yi nga xam ne nag dañ koy wax, waaye daal moom ay xas daal la jëmale kii di Sa Ndiogou. Wax na tamit du tontu kenn, waaye moom kii di Sa Ndiogou Souhaïbou Baye Assane dina leen tontu, ndax ñoom dafa amut si ñoom li nga xam ne daal moo di ak bëgg, maanaam ndax dafa jàpp ne ñoom bëgguñu ko, kon bëggu leen. Mu nekk kàddu yoo xam ne Oustaz Modou Fall yëkkati na ko. Coow li nag lenn képp la, mooy seen télévision boobu coow la fa am ba nit ñi di si wax, ku nekk nag am si kàddu, tax mu génn sax fa ne daal TFM yoreeluñu kenn bor, wax ne sax yor na iPhone buy jar 1 million 600, waaw, 1 million 600 su ma juumul. Kon yor na, maanaam daal waa TFM yor nañ. Ñi génn di wax lu leen neex képp la ñuy wax. Mu ngi noonu, ginnaaw kàddu yi ni mel nag tax na coow li bari ci Sénégalais yi nag di ko naan ñi ci kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko moom Oustaz Modou Fall. Mu ngi noonu, Aïssatou Diop Fall tamit aussi gis nañ sortie bi nga xam ne def na ko, daal di tiirewaat ay bal jëmale si kii nga xam ne nag moo di premier ministre Ousmane Sonko. Mu mel ni daal ak soxor ak ñaan daal ba léegi daal ngay continuer di wéy ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoo falu, muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko. Moom Aïssatou Diop Fall mel na ni mënu leen a supporter, ba tax daal heure bu yëkkatee kàddoom rek dafay wax wax yoo xam ne daal du rafet jëmale si ñoom. Dégg nañ tontu bi nga xam ne tamit wala analyse yi nga xam ne kii di Sa Ndiogou daan na ko si def si loolee nga xam ne daan nay xew. Mu nekk ay mbir yoo xam ne jamono bi daat nay doy waar si langue politique gi. Kaa bi si gën a fës nag mooy mbirum Oustaz Modou Fall. Dégg na tamit mass rappeur mass yëkkati si ay kàddu, def ay jàngat, surtout loolu xew groupe Futurs Médias, coow la fa am. Moom noonu moom mass def na si ay jàngat yu am solo, wala def si ay révélation, benn exposition boo xam ne amal na ko si kii di Sa Ndiogou. Lu ne mel tamit ñëw na si defaat si analyse comme ni ngeen ko teewloo mbokk yi. Moo ngi noonu, di leen jaajëfal lii lañ leen indiloon, àndoon si ak yéen, di am mbégte saa su nekk ci teewlu bi. Bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire.